Dina SNP day daal dinay wàcc notuk Sénégal ba mu wàcc ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ci tension yi nga xam ne mi ngi am ci boppuk réew mi, tax na notuk Sénégal gi daal di wàcc. Yéen kaay bi des média bi naan leen tension, agence notative financière ba placé na nag notuk sunu réew ci surveillance yoo xam ne doy na waar, signalé nag ak possibilité goo xam ne geneen dégradation mën naa am, maanaam mbëppeelu wàññeeku bu dee gouvernement gi nag mënul refinancer nag échéance commerciale yi nga xam ne fa la ñaabar ñaabari jëm. SNP daal di xamle ni wàññi woon naa notuk Sénégal ba B moins, te li yàggul siliet la woon, toftaloon naa ci beneen perspective bu négative. Perspective boobee nag tàbbi nañ ci fa yallaahu. Le Soleil yéene kaay naan maan moo ne day Ndakaaru ma ngay dalal xel yi, marché yi topp ca, ma nga naan ci nanu gérer det ga, waaye tam 99 milliards yi nga xam ne e tebbi nañ ko daal ci émission de titre. Gouvernement ga nag ni ki démb yónnee ab bataaxal investisseurs yi ngir xamal leen engagement gi nga xam ne jël nañ ko nag ngir honorer service bu det bi, waaye tam tupp la nga xam ne mooy jëmal daal jëmale kanam plan de financement bu 2026 bi. Ci waxtu woowu ma ni la roñ-roñee nañ daal ci marché ba ut fa koppar daal di ñëwaat. Le Quotidien naan kon daanaka rek ma ne la daanaka mënta faase li nga xam ne moo am fi mu ne. Note souveraine bu Sénégal ba moo wàcc, SNP enfoncé Sénégal ba mar day taali mbéppeel ko. Agence ba naan fi mu ne bor bi ci boppam moo diis ci réew mi, attanatu ko, waaye tam ñàkkuk déggoo ak FMI moom it jaar na fa. Gouvernement gi daal di ñaabar ñaabaree nag lebiwaat 99 milliards ca marché bu UEMOA ga. Les Échos naan man loo ci manti déggit elan naan cappaandaw fi mu ne Sénégal ak koomam mbàyyee gunu ci cappaandaw ga ba maar day taali. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan Farba Ngom lankal nan ko liberté provisoire am. Màngankat yaa ngi dem ba tey juróom benn ci ay doomu aadama yoo xam ne yéene kaay bi dee média bi naan man présenté nañ leen procureur gannaaw bi nga xam ne dañoo bëggoon dem ca Ndar géej, mbir mi nërmeelu antuwul. Booba yéene kaayub dee média bi naan man moom président Diomaye e dalal na njiital Conseil constitutionnel daal. L'évidence yéene kaay naan man médiation ya ña ngay wax naan am nañu ndam daal te juboole ga diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi sampub laaj daal, mbaadu ab nëpp nëppal la daal, mbaadum dal la laataa geneenuk ay di judduwaat. Yéene kaay bi naan man soo moytuwul soppi ci wàllu gouvernement daal dina am ci réewum Sénégal du yàgg. Les Échos yéene kaay naan man tension ah fi mu ne nag diggante coalition Diomaye président ak ñeneen ña farut ak ñoom, xaajaloo gi moom mënta ñàkk am na ba nuppi. Moom mi daal dinay créer propre groupe WhatsApp am, talal na loxo bépp leader boo xam ne bëgg nga ñëw fekk si ko, waaye daal loo ci manti déggit yéene kaay bi naan maan mimee ngay dalal ba maar day taal yi. L'Enquête Quotidien naan maan coowoo gi ba rupture bu ci amoon diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, kan moo cay gagné waaye kan moo ca naan mbàpp daal di perte? Yéene kaay bi naan maan tension, conséquence politique yi ci jombaxtal ndawuk réew mi e dana rëy de te mënta ñàkkit, te faaw ngeen teg le pour ak le contre rek, ndax majorité ba ca Assemblée nationale moom daanaka ko am rek mën nga ni wiw sag loxo ca kaw ndam la. Opposition ba nag fi mu toll ni nekkub embuscade, ndax mënees nañoo nguufaan ci bile crise. Yéene kaay bi loolu la laaj. Walf Quotidien naan man en tout cas malaise diggante Sonko ak président Diomaye e loo xam ne saafara gudd yomb la. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, ne mbir mii ma ni la bu daal di wéyee dina am ñoo xam ne daal dootuñu xajoote ak ñoom. Las naan man tension, président Diomaye dalal na président bu Conseil constitutionnel. UMS fas na yéene tontu premier ministre ëllëg. Boobu Mimi Touré mi ngi wër ab appareil boo xam ne bu diis gann la ngir président Diomaye. L'Observateur naan man en tout cas tempête ba nga xam ne nee na muy am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko e sotti nan ko nag ci page bu présidence ba. Yéene kaay bi naan maan mooy vitrine institutionnelle par excellence, mooy seetu bi nga xam ne bitim réew mën na ca jaar xool li xew ci suñum réew, miroir numérique bu njëkk bu réewum Sénégal, mooy page officielle nag bu présidence de la République boo xam ne nag fan yi ñu génn e wax yoo xam ne yu ñaaw la, yu ñàkk teggin ña ngi ko cay nemmeeku. Yéene kaay bi naan maan ña ngi cay wax yu tegginewul rek, ña nga yekk keteme président rek. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga naan président rapport yu IGE yi dañoo war a subir même traitement que rapport bu Cour des comptes ak bu CENTIF ya. Na wasaaroo, na génn ba ku nekk xam foo féete ak lu mën a am. Tribune Sport xamal ma ne diggante Sénégal ak Brésil lu weesu choc amical ca Londres lay amee ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.